Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki Sénégal. Man mii maa fi defoon vidéo boobu ma doon sàkku ndimbal ci sunu mbokk taalibe boobu defoon accident bi. Mag kii ñoo ko àndoon, kii nag magam la, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, sunu mbokki taalibe maam borom Touba yooyu. Ñun taalibe Seydi Hadji Malick yi ñu bëgg ci jàpp ak suñu képp talaay kattan ak képp bépp jullit bu fi nekk, ñu ngi la koy ñaan ci barki yonent bi nga jàpp ci. Li ñu jotoon am nag mu ngi nii, indi nañ ko pour leeralal leen ni leen dërëm bu ci waay def, incha allahu rabbi ñu ngi lay ñaanal yàlla na ko yàlla ful def ko ay milliards mu tàbbi si ci yow. Gis nga ko, waajaa ngi nii tëdd fii la ñu toll di ñaan yàlla nit ñi ngir yàlla wa rasulihi nañ ci jàpp te yàlla tax, ndax xam na ni lii ku ci def sa dërëm yàlla rek a tax nga def ko, ndax doo séntuwoo ci benn retour. Ñun ñii di wax ak yéen, bi ñu fi ñëwee ñoo njëkk a làmb suñu poos, génn suñu xaalis tàbbal ci. Kon nag ñii nga xamante ni ñooy ay bokkam, pour wóoral leen ni leen dërëm bu ci waay def yegsi na. Ñoo ngi sant nag ñi nga xamante ni jot nañ cee def seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Ñu ngi sant ñëpp, bëggunoo lim, waaye képp ku ci def sa dërëm yàlla gis na ko. Waaye ñu ngi ñaan nit ñi yokk seen ndimbal ci kii nga xam ne sunu mbokk la. Tabaarakallahu, jugee ca dëkk bu sell ba sunu maam borom Tuubaa, ñëw fii doon fi daan doole fii ci Tivaouane bu Seydi Hadji Malick, loolu fekk ko fi. Kon ñun jullit yàlla yëpp war a ànd jàppale ko. Maa ngi woo ñëpp na ci ñëpp jàpp.
Lépp agsi na.
Waaw.
Lépp agsi na.
Waaw.
Lépp agsi na.
Jërëjëf.
Li fi jot a dugg daal moom lépp agsi na. Ñoo ngi sant bu Alas nag, ñoo ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf.
Wax dëgg yàlla ñoo ngi lay sant di la gërëm. Amuñu sa fay. Wallahi lazim amuñu sa fay. Wax dëgg yàlla jàppale nga ñu bu baax a baax a baax. Ñoo ngi lay sant di la gërëm. Yàlla mi am fay rek yàlla na la fay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngël gu nag moom, ngël gu moom ak cantam ko ngël gu yàlla na ko yàlla fay.
Amiin yaa.
Yàlla na ko yàlla fay. Ngël gu njaay yàlla na ko yàlla fay.
Amiin yaa. Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu di wax képp koo xamante ni dégg nga ma rek, lillahi wa rasulihi na nga ci jàpp nu mu gën a gaawe ngir yàlla wa rasuli, ñu dimbali suñu mbokk mi, ñu dimbali suñu mbokk mi. Yàlla defal nañu sutura, ñoo ngi dund, ñoo ngi def lépp, waaye nag denc bu dul ràpp du réer mooy yëkkati sa dërëm def ko ci lii. Ñii ay mbokkam lañ, bu leen yàlla woon mu ne woon gan kenn du ci def sa dërëm, ñooy génne seen xaalis faj ko. Waaye nag ay mbokki jullitam lay sàkku ñaan, lu ci waay mën nga defal leen ko ci barki yonent bi. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal képp ku ci def sa dërëm yàlla na ko yàlla ful def ko ay xéewal. Yéen ñëpp xam nañ leen, waaye nag mënuñoo lim kenn, ndax ku lim doo juum, da nga dul matal. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ñeneen ñi nga xamante ni fës neen yéene def ci ndimbal, ñu ngi leen di ñaan ñu tàbbal ci seen alal ci barki yonent bi. Jërë ngeen jëf.